Du rek yor micro di xaste, di teg lu ñaaw ci deru kilifa ñoo xam ne yii mag nañ la baay wala mag nañ la ndey. Loolu du politique. Loolu xale yi, bu leen ci topp kenn, bu leen kenn entraîné ci ngeen gis ku leen mot ndey wala ku leen mot baay, ngeen di yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci deram. Loolu diine daf ko sib, loolu suñu aada daf ko sib, loolu bokkul ci civilisé. Kon les jeunes sénégalais, ñoom xam nañu ni ñu war a waxee ak ñi nga xam ne vraiment ñoom la ñuy jànkonteel, ndax bañ a déggoo loolu fii lañ ko fekk. Démocratie day am ñu d'accord, am ñu d'accord, waaye li am solo rek mooy ñu wegante, ñu joxante cër, rawatina nag jox cër institution yi, ndax institution yi dañu am solo. Loolu it am na solo, am na solo. Loolu it vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax. Alors li nga xam ne aussi am na solo, li nga xam ne am na solo, li nga xam ne am na solo mooy, mbokk yi, li nga xam ne am na solo aussi mooy fekkee nañu décision au Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel daanaka mooy bànqaas bi nga xam ne moo gën a kawe booy seet ci sunu justice. Am na ci décision yoo xam ne ñun neexuñu, waaye dañu koy nangu parce que nous sommes des républicains. Ñu ngi massawu suñu grand responsable yu jigéen yi ak yu góor yi nga xam ne ñu ngi woon sur les listes des suppléants te ñu invalider liste boobu. Kon ñooñu ñu ngi leen di massawu, di leen ñaan ñu takku nag ba dëgër, àndale la ànd ak la liste des suppléants. Bu ko defee ñu mën a jox à notre président de la République une grande majorité à l'Assemblée nationale. Waaye nag mbokk yi, ñu ngi ñaawlu bu baax a baax a baax déclaration yi nga xam ne dégg nañ ko dem jóge ci waa Yewwi. Loolu vraiment ni ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax, ñoom ñëpp nag, góor ak jigéen, ñoom ñëpp, parce que vraiment man ni ma ko waxee sànq, mën nañoo doon opposition. Ñun ñii opposition la ñu woon 2012. Kenn mësta dégg président Macky Sall nañu génne vidéo wala cassette bu ko wax boo xam ne génne na baat boo xam ne bii danga naan accam. Musula am, musula am. Dafa musa jiital correction ak fermeté nag, correction, yar, teggin ak vis-à-vis même ba mu nekkee ci biir opposition. Loolu moo tax, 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 loolu moo tax ñuy oo notre jeunesse à comprendre, ñoo comprendre bu baax a baax a baax ne yar ak teggin ci la lépp di amee, ndax loolu la ñu diine sant, loolu la ñu aada sant. Kon ñu ngi ñaawlu vraiment tous les propos yi nga xam ne teg nañ ko ci deru institution yi ak ci deru ñi ko yore. Foofu la ñuy yem di vraiment wax ne aussi leaderu Yewwi yooyu nañu xam ne vraiment boo demee ba juum, moo xam juum la woon, moo doon, moo xam complot seen biir, ñoom ñoo xam. Waaye ku nekk am nga ci sa appréciation. Liste jàmbur ñun duñu ci sori, mais ñoom ci seen bopp ñoo jël seen Facebook bind ci ne seen liste titulaire baaxul, ñëpp jot ko. Kon ñoom booy seet jaruloon a àgg sax ci Conseil constitutionnel, ñoom ñoo njëkk a invalider seen bopp. Ousmane Sonko, pour ne pas le nommer, moo ko bind ci page Facebook am, ma nga foofa mu leer nañ. Kon vraiment loolu it nañu xam ne ñoom ñoo ko teg seen bopp. Décision nag, ñun dañu jàppoon ne liste, seen liste Dakar dañ ko war a invalider parce que paritairul, te jigéen ñi nag dañoo xeex ay ati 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 at pour am parité. Voilà, ñoom ñoo xam lu tax ñu def ko. Moo tax ma ne ñoo xam dañoo juum wala dañ doon complot, wante loolu ñoo ko xam. Mais ñun dañu def recours, ba ñu demee Conseil constitutionnel da leen a bàyyi, ñu d'accord, kontaan. Waaw, bu ñu leen supprimer nag seen liste titulaire, ñun ñu supprimer suñu liste suppléant, ñu ne loolu du fi amee. Loolu mooy ban démocratie? Loolu mooy ban démocratie? Il faut que ñu xam ne réew mi kenn mënu koo taal. Réew mi ñu mag, réew mi fi la ñuy ñëw politique ba dem bàyyi ko fi, les jeunes ñëw fekk fi une démocratie bu gën a yokku. Loolu nañu am confiance ci loolu. Il faut que seen nii ñu bëgg a defee politique, ñu nii ñu bëgg a defee politique, ñu xam ne loolu mënu la nekk Sénégal. Sénégal dafa am nu nu koy xoolee bitim réew ak fii ci réew mi. Ñu jogante noonu la Abdoulaye Wade amee pouvoir 2000. Bu ne woon ba muy opposant, suñ ma ko joxul ma taal réew mi, kon du ko fa fekk bay doon président. Président Macky Sall, wax naa leen ko, kenn mës ta dégg mu teg ci nit, ci deru nit lu ñaaw. Mu ne woon tam buñ ma ko joxul ma taal réew mi, kon duñ ko fi fekk. Kon loolu Loolu du mënul a nekk. En tout cas ñu ngi wax ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange ak ñun ñii nag nga xam ne on est des acteurs politiques, ñu fexe ba liñ naan l'ordre public, maanaam jàmm ak salaam ak sécurité, nit ñi yor seeni commerce ak seeni table, loolu mën a continuer, ñu dem ci élection ci jàmm ak salaam. Kon ñun li ñu jàpp mooy affaire liste féete na ginnaaw, ndax nañ fàttaliku nag ñoom am nañu liste. Dañ naan mais am nañu liste. D'abord dañu commencé naan parrainage, parrainage, parrainage. Waxoon naa leen fii ne di ngeen leen gis ci kër yi ñuy uti parrainage. Bu ngeen ci mujj gis parrainage la ñu am dem déposer. Donc il faut aussi que ñu bàyyi manipulation bi. Voilà, parrainage ñoom ñëpp ku ci ne ku am liste déposé nga ko. Yewwi am na liste, Yewwi am na liste, day bokk ci élection. Moom kay xanaa patron yi kay ñoo bañ ñi ci des ñëw, mais xanaa ñi suppléants yeeg titulaires yi ñoom ñëpp ay sénégalais lañu, xanaa la ñu foog. Donc il faut que ñu xam ne dinañu dem élection, bëgg bëre bañ bëre, bëgg bëre bañ bëre. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy message bi ñu woo suñu camarades yépp. Tànn yombul, tànn yombul, waaye Benno Bokk Yaakaar dafa def confiance président Macky Sall. Dañu ko def entièrement confiance, mu indi liste bu équilibré. Wax naa ko sànq, ñoo ëpp ay jeunes ci liste yu mus a am ci Sénégal. Kon vraiment jàpp nañu ne léegi léegi takk ngemb yi, musóor yi, maanaam dàll yi ak kab yeeg yu ni mel, dem nag ci terrain bi, dem ci terrain bi waxtaan ak suñu mbokk sénégalais yi. Ñu ànd ak suñu mbokk sénégalais yi, les jeunes, les jeunes, ñu xam ne suñu jeunes yi, ñun xam ñun ñoo leen yar, ñoo leen jur, xam nañ ne ay borom xel lañu, ñoo leen yar, xam nañ ne ñu yaru lañu, ñoo leen yar, xam nañ ne ñu bëgg Sénégal lañu. Ñooñu kenn du leen entraîner vers le chaos, kenn du leen entraîner dans l'incivisme. Loolu bu ñu ko nangu. Politique démocratie la. Opposition na def li mu war a def, pouvoir def li mu war a def. Le 31 décembre incha allah ñu daje, te yaakaar nañu ne booru midi, dañ jàpp sax peut-être une heure, lamb ji dina jeex incha allah. Jërëjëf.